Ci interview ci journée xasida Socabek première édition, ànd ak waa télé Dakaroise 221. Ñu ngi nii ak jëruñu daara, jëruñu daara cité Socabek. Waaw, ñu ko doon laaj nag organisation bi fan lañ ci toll ak journée bi lu mu jot, ndax mbirum Sëñ Tuubaa nag loo ci def gëm naa yokkute la. Bisimilah jëruñ, kàddu gaa ngo.
Asalaamaaleykum, maa ngi ziar ñëpp, di sargal ñëpp. Macha Allah, xanaa di kontaan rek bu baax a baax. Maanaam yow ni ko waxee rek noonu la demee, parce que maanaam dañ ko taxawal sant rek Serigne Touba. Maanaam day ay mbokk taalibe yoo xam te ne maanaam ñu ko seet ñëpp di liggéey Serigne Touba, créé fii nii si daara ji, ci gox bi, di def daara bi ñuy wax Xaatimatul Munaajaat. Ba tax na ñu taxawal nekk ci première édition. Daanaka lu ñu doon def moom mooy ay sabar lañ doon nekk di organiser tout le temps, waaye bii nag soo gisee maanaam ñu yaatal ko bii ñu gën a def première édition, chaque année ñu bugg ko def incha Allah. Léegi maanaam organisation bi nii rek la demee. Wax dëgg Yàlla, paas baa nekk nii, programme dina commencé, wàcce nañ kaamil si suba incha Allah. Xam naa li ci topp moom mooy daara durus yi ñoo ngi ci biir. Xam naa ñoom dinañ durus ba ay vers 15 heures ñu def bernde. Xam naa 17 heures incha Allah kuréel gi dinañ tàmbali 17 heures jëm ba 4 heures du matin, 5 heures incha Allah. Ablaye Diop Bichri dinañ ñëw, ku mel ni Ablaye Diop Bichri dina ñëw, ak Sa Samb dina ñëw, Modou Aïda dina ñëw. Bëri na daal ay invité yoo xam ne maanaam ñu ngi leen di sollicité à ce que ñu ñëw si bés bi incha Allah. Xanaa di soññ ñëpp rek, di soññ sama bopp, di soññ ñëpp incha Allah. Képp ki nga xam ne mën na toom tàbbi fii nii si bés bi rek, ñu tàbbi fii te xam ne Serigne Touba rek moo ñu tax a jóg, Serigne Touba rek moo ñu, Serigne Touba rek moom la ñuy liggéey. Waaw, xanaa di ñaan rek bés bi Yàlla ko tàmbale ak bismillahi rahmaani rahim, eggale ko alhamdulilahi rabbil alamin. Waaw, di ñaanal ñëpp rek, macha Allah.
Jëruñ, cant ak ngërëm ñaan na la. Léegi dañuy dugg ci bâche bi, xool décoration bi ak organisation bi. Wala ñuy avant ñuy dem ci bâche bi, dañuy dem xool ay mbokk taalibe yoo xam ne ñoom tamit ñu ngi ci, ñoom buñ leen gisul ci liggéey bi tamit am na lu ñëw, am na nu ñu jàppee ci liggéey bi. Mbirum Sëñ Tuubaa dafa bëri noo siy jàppee. Am na ñoo xam ne mën nañ jàpp ci liggéey bi, am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci toog bi, am na ñoo xam ne ñu ngi jàpp ci, mais tamit du tee am na ñoo xam ni travail, les travailleurs de l'ombre, noonu lañ koy waxee, noonu la ko tubaab di waxee. Waaw, ñu ngi nii ak suñu benn mbokk taalibe, suñu benn grand bu baax bu naan grand Gànna. Waaw, suñu père Gànna bu baax a baax a baax a baax si koñ bi. Moom daal, moom suñu xarit la, suñu waay la daal. Gëm naa ne lu jeunesse bi taxawal, lu lépp taxawal, moom da ciy feeñ. Ñu ko doon sant, di ko gërëm, di ko jox kàddu bi mu wax daal lu mu gisee liggéey beeg taxawaay bi. Bisimilah.
Asalaamaaleykum. Non, rafet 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 liggéey bi moom dama leen fan sax fi mu toll nii quoi, parce que loo xam ne man grand yi mënuñu ko réussir, yéen moom réussir ngeen ko quoi, parce que mooy fexe ba lépp ànd. Ginnaaw bi ñu sante Yàlla, julli ci Sayyidina Muhammad nag sallallahu alayhi wa sallam, dañ leen di ñaanal Yàlla, Yàlla jàppale leen, Yàlla dooleel leen, kàttanal leen, ndax mbooloo mooy doole. Te boo déggee Yàlla ne al jamaatu huwal quwwa, mbooloo boo déggee ni ko Yàlla waxee, raxma moo tax mu wax, mooy yërmande. Mbooloo moo gis yërmande, yërmande Yàlla moo ci dugg. Te nii ngeen àndee, man dama leen di ñaanal Yàlla bu ci seytaane rax. Te it maa ngi leen di jox garantie si sama jëmm man, mooy ma feeñ, ma ngeen gis ma, ngeen ñàkk ma gis, maa ngi seen ginnaaw. Na ngeen sentir ne rek maa ngi seen ginnaaw, ndax man lu ngeen nekk te nekkul safaan wa lu Yàlla bëggul, maa ngi ci ànd ak yéen, ànd seen sama fit, sama jëmm, sama lépp nag. Waaw, ma bu ma leen mënee dooleel, ma dooleel leen. Su ma mënee wax, ma wax. Su ma mënee xeex nag, naa xeex ànd ak yéen. Waaw, yéen ñeme leen fi ngeen jëm rek, incha Allah.
Waaw, kàddu yi rafet na. Ay xale bu ñemee day am ay mag yu leen jiital. Fii nii ci kon ñu ngi fekk tamit ak benn mbokk taalibe, As Mbeng. Moom it gëm naa ni tamit liggéey bi yëpp lu bëri lu bëri moo ko ci taxal depuis barki dem ba léegi mu ngi ci liggéey bi. Waaw, jàpp ci kii weeg yooyu noonu. Waaw, bisimilah sëñ As, kàddu gaa ngi.
Ñu ngi sant bu baax. Comme que daanaka première édition Socabek.
Ana sa bët bi?
Ñu ngi remercier grand bi.
Man fee laa bokk de wàññi.
Ñu si njëkk
Ci biir bi laay toog di leen xool.
Waaw, gërëm aussi ensemble population Socabek bi, donc jàpp nañ ci. Donc ni ñu ko waxee rek, mbooloo mooy doole. Donc fu mbooloo am rek, lu benn nit mën, fukki nit moo ko daal. Waaw, di ñaan bu déwén bi mu gën a kawe suñu njort ci
Waaw, léegi tamit dañuy continuer même bu ñu joxul kàddu sax, ñu nekk gérer organisation, ñu dugg xool li ñu def, xool installation bi, waaw, xool installation bi yooyu noonu, ainsi de suite.
Lan la wax? Ah, dani kon ma waxtaan ci xasaayid yi. Waaw, kon aywa. Waaw, loolu damaa déglu ndax léegi dañ ma ko dégg. Waaw, kon ñu waxtaan ci xasaayid yi te tëje ko maam Cheikh Ibrahima Fall wala ñu waxtu yi may. Xasida li njëkk ñu koy xam mooy ku ne war naa am yàqin ci ni Serigne Touba koy tànqe ci ngën gi wax muy alquranul karim. Te alquran mooy waxi buur, mooy waxi boroom. Yàlla wàcce ko, wax ni amul lenn loo xam ni lu leen soxal la tey ak ëllëg lu dul indil naa leen ko ci téere bii di alquranul karim. Waxtam ñun Yàlla ñi ko wàcce ñoo koy wattul suñu bopp. Wi téere boo xam ni wax na ña weesu, wax li teew, wax li ñëw ëllëg, bàyyiwul dara. Waaye alquran jépp nag sunu borom tënku ko ci ñaari taa tombe ak ñaari deel. Sëñ bi daana ko waxee noonu. Daf lay digal, dig la, tere la, tëkku la. Ñaari deel yi mooy da lay digal, di la dig. Ñaari taa tombe yi da lay tere, di la tëkku. Lii rek la alxuraan tënkoo. Soo gis mu digle nangam rek, am na pay bu nekk ca kanam, mooy dige bi. Foo gis muy tere nangam, ku ca dem am na tëkk bu nekk ca wet ga, mooy mugal ga. Téere boobu di alxuraan te bàyyiwul dara, te Cheikhul Xadim wax ni benn arafam moo gën ngën gi mbindéef yanant bi. Benn araf alxuraan moo gën yanant bi. Wa xarfuna al waaxid min alqurani afdalu min nabina al adnaani. Lu tax mu gën ko? Ndax alquran dafa nekk si fa bàyyi ko ci Yàlla borom bi. Yàlla wax Yàlla la, te Yàlla sàkk lépp. Yanant bi gën ñépp, Yàlla ko sàkk. Alquran jooju di kawtéef boo xam ni kenn mësta am lu ni mel. Yanantu Yàlla Muhammad képp la ko Yàlla jagleel, muy téere bu jaaxal ñépp. Bàyyiwul dara. Maa faratnaa fil kitaabi min shay'in. Yàlla nee na amul dara lu ñu bàyyi ci alxuraan lu la soxal. Moo tax ñaare li savant yi doon découvrir, yiñ daan gis, yiñ daan créer, lépp boo ñëwee fekk ko ci biir téere boobu di alxuraan. Mu tuubloo ay kàngam yu bare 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 bari, te seen pensée, seeni xalaat la ñu tënk ci alxuraan, di ko càmbar, di ko xool ba mujj nangu dëgg, xam ne leer jii di bàyyi ko ci alxuraan dara melul ni moom. Mën ngeen cee indi ko mel ni Roger Garaudy, ci alxuraan la sëgg ba mujj gi ma nangu ni lii mooy dëgg. Mën ngeen cee indi ko mel ni Maurice Bucaille, nekkoon cardiologue bu mag di faj ay xol, dëkkoon ca France. Ci alxuraan la nekk ba gis li tax mu xam ni lii mooy dëgg, mu tuub. Am na livre bu siiw bu mu bind, tudde ko Le Coran, la science et la Bible. Ko dem ci marché bi di nga ko am. Wax na alxuraan ni mu rawee ñépp. Mën ngeen cee tudd ko mel ni professeur Vasseya Vaglieri, nekk doomu Italie, bàyyi ko fu ñuy wax Napoli. Ci alxuraan la sëgg ba xëy gis ni dañoo tuumaal yanant bi ne ko yaa wax alxuraan. Yanant bi mënu ko wax, wax ji dépassé na mbindeef di ko wax. Yàlla mi sàkk mbindeef ñi képp moo mën a wax téere bi. Ndax yanant bi dafa ganee àdduna ci société boo xam ni amuñu téere, amuñu histoire arabe, carte xaalis, def lu bon, naan, yooyu rek a fa xewoon. Mu nekk nabiyul ummi. Nabiyul ummi mooy yanant bu jàngul, nga xam mënta liir, mënta bind. Kon nan lay waxee téere boo xam ni moom miñ koy tuumaal jàngul, nekkul ci environnement boo xam ni bi ab boo xam ni ña fa nekk danoo jàng? Nan la mën a waxee téere boo xam ni tontu nañu njëkk, tontu ñi mu fekk jamono, tontu ñuy ñëw ci ginnaawam, ci lépp lu ñu créé indi ko, muy avion, muy la terre tourne autour du soleil, muy géej gi li ci nekk ci ay kawtéef, muy biddiw yi, muy jamono yi, muy histoire yeneen yu njëkk yi? Loolu nan la ko nit di waxee? Ci la Vaglieri doxe ba ni man tuub naa, yenant bi dëgg la yor, lii wax Yàlla la. Xam ngeen ni suratul jinn, boo demee Madinatul Munawwara da nga gis masjidul jinn, mu nekk jàkka joo xam ni jinne yi Foofu lañ déggee yonent bi wax alxuraan, ñu daal di far daanu ni daal dégg nañu wax joo xam day yóbbu ci njub, ci lañu mujjee tuub. Ba ci biir islam am na ay jinne yoo xam ni ay jullit lañu, ñoom ñépp ñëwaat yeesu ci Serigne Touba. Serigne Touba bind na ko, nee na jinne yi nekk jullit ci lislaam ci man mii lañu yeesu, may seen sëriñ. Bi yata'allaqa allazina aslamu min jinne asri doona man lam yuslimu. Jinne yi ma bokkal jamono la wax, ba mu des nag ñi nekkul jullit ci ñoom jébbul nañ ci man Cheikh Ahmad Bamba. Kon téere boobu di alxuraan nag, sëriñ bi gën koo dégg ñépp Cheikh Ahmad Bamba, ndax bu ñu fàtte ni moo wax ni alxuraan Yàllaa ma ko tafsiral, ku dul Sëriñ Tuubaa keneen lay tafsiral rek jàngal la. Nee na moom Yàllaa ko tafsiral alxuraan, Yàllaa ma ko sax, Yàllaa ma ko moom loo ma donn ko, Yàllaa ma ko jaay ma jënd ko, Yàllaa ma dénk alxuraan, Yàllaa ma jox téere bi. Kon nag loo tax Sëñ Tuubaa ëpp ci ñépp dégg. Li koy firndeel ni ñu miine woon ci tafsir alquran, da ngay fekk benn aaya nga ni wa is qaala, ba nga xamee ni wax na Ibrahimu, Ibrahima, rabbi, yow Yàlla sama borom, arini kayfa tuhyil mawte, wan ma nan la ñuy dee nga dekkale ñu dee. Loolu kon firi la mot à mot. Mais Sëñ Tuubaa bi mu ñëwee nag xaraf lay firi, xaraf, xaraf bu nekk da ciy tëgg loo xam ni du génn ci maanaa bi, di ci def ay xasaayid. Moo tax xasida kawe lool. Gis ngeen wa kaana haqqan alaynaa nasrul mu'miniin, Sëñ Tuubaa tënk na ci xasida koo xam ni donte am na yeneen ñaari aaya, waaye téere la boo xam ni ci la xettalee ñooñu gànnaar bi ñu nekkee ci maral. Gis ngeen wa innaka la ala xuluqin azim ji Yàlla wax yonent bi yaa gën ñépp ci jikko, féete leen ci kaw. Sëñ Tuubaa tëgg na ci ay xasaayid yu kenn xamut nu mu toll, ay limi limi lim. Kon loolu la ñuy wax xasaayid yi nga xam ne quraan yi la, da leen di jële ci biir alxuraan, di jël araf par araf di ko tëgg, ndax dégg gu mu dégg alxuraan sunu borom firi ko. Moo tax xasida kawe ginnaaw alxuraanul karim ak ahadis yi nga xam ci yonent bi la bàyyi ko, wax yonent bi wala ay jëfam. Mbindu Sëñ Tuubaa moo ci ëpp doole ci mbind yépp. Loolu tam moo ko wax: yow Yàlla nag ma defal sama bind na féete kaw bind bu dul alxuraan ji nga wàcce ci yonent bi ak wax yonent bi. Kon da ngay amee yaqiin ni ak xasida moo féete kaw lépp ginnaaw alxuraan ak wax yonent bi, muy lu kawee kawe lu ñu war a jàpp. Xam ngeen ni àdduna li fi am lépp Yàlla nga ko amale ci secret laa ilaha illallah. Wéet gi mu wéet nga xam dara nuru ko, secret boobu ci la amale lépp. Te Serigne Touba nee na Yàlla jël na secret bi mu denc ci laa ilaha illallah def ko ci sama biir xasaay di ma taalif. Loolu Sëñ Touba ko bind: ilaa tawaali fii yaquudullaahu asraara laa ilaha illallah. Secret yi nekk ci laa ilaha illallah nga xam bu ñu ko doon waxtaane tey ay at la du jeex. Yàlla jël na secret yépp def ko samay biir xasaay yi, man Cheikh Ahmad Bamba. Ñu jàpp ni fa la yem, mu ni déedéet, weesu nañ foofu. Ilaa tawaali fii yaquudullaahu anwaara laa ilaha illallah. Leer gi nga xam ne mooy leeru laa ilaha illallah, nga xam moo leeral lépp àdduna, Sëñ Bamba ne def nañ ko sama biir xasaay yi. Ndax fa lañ yem? Mu ni déedéet. Ilaa tawaali fii yaquudullaahu tabshira laa ilaha illallah. Yàlla jël na mbégte, mbégte liy bégal te nekk laa ilaha illallah, mu def ko sama biir xasaay yi. Kon xasida képp koy jàng ci mbégte nga nekk, daa ngi dund àjjana te yëgoo. Mu dellu wax ni sama xasida saa suñ ko jàngee yonent Yàlla Muhammad day muuñ. Nee na saa suñ jàngee xasida yi ngeen di yëkkati, yonent Yàlla Muhammad xasida day provoqué ak muuñam, souriram. Waaye jamono biñ koy jàng Iblis dafay jooy ndax day perte. Ndax tey xam ngeen ni samedi la, am na ay ndaw ñu mel ni yéen ñu nga ca concert, du dëgg? Am na ndaw ñoo xam tey concert dañuy fanaan. Am na ñu ngi xool tey diw fan lay tëgg tey concert, ñu fanaan yi fa xaalis bu bari war koo baax. Am ñu naan tey fan moo am signature contrat boo xam ne làmb la, war faa joxe lu bari ak seen temps boole ci. Am ñoo xam ñu ngi déedéet, tey maa ngi xool ban baar laa jëm naa ni sàngara fanaan. Am ñoo xam ci casino la ñuy dem carte xaalis bi suuf. Kon ñooñu seytaane nangu na leen. Kon seytaane day jooy nag ci yéen ñi nga xam ni da ngeen a solu ba jekk ni ko ñun ñoo bañ, duñ dem ci concert, Duñ dem ci caaxaan, dañuy defar tànt bu rafet, toog di waxtaani Sëriñ Tuubaa ak ay jalooreem ak mbaaxam, di jàng xasaay di Sëriñ Tuubaa yi nga xam ci alxuraan la ko tànqe. Loolu mooy waral kon seytaane day jooy ci jataay bii, waaye seen jataay bii yeneen ci Yàlla Muhammad day tëdd ca Madina di ca reetaan. Sëriñ Tuubaa ko wax: tabasamal muxtaaru, tabasama day muun, tabasamal muxtaaru min jinaasi munzu bada bihi bukal xanaasi. Jamono boo xamee ni Iblis a ngay jooy ngir mere leen rek, yeneen Yàlla Muhammad mu ngi reetaan ngir bég ci lii ngeen di def. Cheikhul Khadim weesuwaat loolu daal ni ku nekk àgg ci Yàlla nga bëgg, ndax soo xasee ba àgg ci Yàlla sa borom rek, kiiraay yi doxoon sa digganteeg lu bari da nga koy xam, doo ci am kumpa. Soo xasee ba àgg, koo gërëm day amaale ngërëmu Yàlla ci biir gërëm gi nga ko gërëm. Soo xasee ba àgg, koo ñaanal aajoom day faju, da ngay am ijaaba. Soo xasee ba àgg, da ngay rusatee mooy Yàlla, dootoo mën a mooy sa borom bi la sàkk. Kon àgg ci la lépp nekk. Cheikhul Khadim daa leen wan yoon wu leen di àggale ci Yàlla. Ñu ne ko wan yoon la? Mu ne tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Nee na sama xasaayid yi, képp kuy jaamu Yàlla, jàpp ci di ko sellal, di ko jàng, boole waale ko topp Yàlla sa borom, di jàng xasaayid yi, da ngay xëy rek sunu borom àggale la, du jar ngay dugg xalwa, du jar ngay dugg xalwa. Xam ngeen ni mag ñi pour àgg ci Yàlla daana jaral mag mu gàddaay bàyyi njabootam, wan ginnaaw ay soxnaam, wan ginnaaw pañe ci àdduna yi, wéet ci ay jataay def fa 50 at, moom dong du gis kenn, ngir bëgg a am ngërëmu borom ak àgg. Sëñ Bamba nag daa leen àggale man ci yoon woo xam ne ku ci jaar àgg ci sa borom te du jar ngay dugg xalwa. Ñu ne ko wan la? Mu ni sellal rek tey jàng sama xasaayid. Tuwassilu aqlaami ilallahi aabidan bila xalwatin wallahu abqa kama agna. Cheikhul Khadim nee na jamono lëndëm na, lëndëmu jamono yéen ñëpp mën ngeen koo seere comme ni ma koy seere, ndax léegi nit ñi li leen di indil bàkkaar bari na lool, te saa suñu xëyee ci lañ jëm. Dëgër ci bopp, kenn mën leen a wiññi. Nit li koy duma ci bàmmeel képp a ko ñor fi mu taawam mu ngi koy jeexal ci loo xam ni lépp day waral dumay bàmmeel. Léegi nag xool leen nit ki noonu muy demee, Iblis jàpp ci nosam di ko womat, ci lu bon rek la ko yóbbu. Am na ñoo xam ni ay melomaan lañu firi, melomaan la tubaab di wax melomaan, koo xam ni dafa dof ci déglu musique, xol bi wow na bu yàgg, yàqu na, du déglu waaraate, chaîne télé bu mu jàpp sax bu ci déggee koy wax lu waxi diine mu ne waaye sappel ma, waaye lii dañoo tardé su du ko déglu, du déglu ku koy orienté wax ko lu baax, dundam jëpp déglu musique, seetaan yi caaxaan, looloo dem ba léegi moo koy jox plaisir. Boo ko xam ngeen ni kon seytaane jàpp na ci nosam di ko womat. Ci weesu loolu dem ba ci biir bërëb bu ñuy caaxaane fa la mën a mayee 3 millions. Wallaay asim Sénégal am na ñoom bërëb bu ñuy caaxaane mën nañ ci mayee 3 millions baat rek ñëpp di xool. Koñ bi mu nekk jàkka ji amaguli làmp, koñ bi mu nekk romb na fa jàkka ju amul làmp, mu man cee am Yàlla, waaye lii du ko ñor de, lee koy ñor. Kooku seytaane jàpp ci nos bi di ko yóbbu. Cheikhul Khadim ni kaay ma dimbali la, génn la ci nosu seytaane googu, wala yoon woo xam ni boo ci nekkee seytaane du am pouvoir ci yow. Ñu ne ko wan la? Mu ni sama xasaay yi, xasidati tubashirul mustafa wa inda iblisa tafuuqu midfaa. Moo ko bind. Xasidati, sama xasida, tubashirul mustafa, dafay bégloo yenentu Yàlla Muhammad, waaye nag tafuuqul midfaa, féete na kaw bépp défense, ngànnaay bu ngeen di wut, inda iblis, te iblis. Bu ngeen bañee iblis wommat leen, ngànnaay bi gën a wóor mooy jàppale sama xasaay yi. Loolu mooy waral nga gis benn ndaw, ndaw ngay gis muy jàng, yéen a yarandoo ci koñ bi, nga gis ko xëy suba teel mu nekk ci xasaay yi, jënd ci lu bari teg ci keesam, di sol ay bàyyi laatam, di sellal ay waxtoom, di góorgóor di jàng. Day xëy rek nga ni ko waaw gars yi nañ dem ci baal bi, mun la sëñ bi moo waxati loolu, parce que léegi amatul pouvoir ci moom, iblis dootu ko wommat. Nga ne ko nañ dem seetaani match de football, mu ni mukk ci àdduna, kooku maa ngi rus sax ak di riccu la ma ca daan def. Nga ne ko nangam, mun la loolu banaa ko bu yàgg, dama ko léegi jomb.
Te nekk ndaw, parce que xasida moo ko yóbbu foofu. Man naa ne ci indi lu bari fi mu ne xasida Jaalibatul Maraaxib bi fii aajilin ka aajilin li raadibi moo gën a gaaw ci yar ndaw. Wallaay maa la ko wax. Bay tënca boo xam ni bépp ndaw boo am di ko tifli ci boppam, di ko ñaanal muy sa doom dina. Keroog biñ ko robee, am ku mel ni daa am lu mu fàtte ci biir bàmmeel bi. Bi mu wëlbati ko di ko jël, daa fekk chaîne nañ ko xam fu chaîne yi jóge. Walla dóor ci bàmmeel. Sëñ Bamba nee na bu gaa yi la rob demee neuf sept pas, juróom-ñaari jéego rek, di nga dégg seen tànk yi ñu ngi ñibbi. Nga war a des ak borom bi nag, compte yi war a ñëw. Dóor ci bàmmeel am na. Sëñ Bay Jaxate ñu mën a jàng te am wilaaya wax na ko. Nee na ñu dëkkee woon taaxi kaw tey jëf lu bon, ñi ngi tay ci sëg yi ñuy cawi yar, foo tollu dégg faral dañ koy dégg. Seexul Xadiim nee na bi may nekk Gabon ci cimetière Léon Mba, côté boobu lañ ma njëkk a séjourné loo, waaye néew yi bu ñuy jooy ci bàmmeel moo may tànqal ba mu digg ma tuxoo foofa. Kon xasida koo xam ne Sëñ Bàmba nee na su ngeen ko yoree romb ay armel, sunu borom doon fa dóor ay néew, day teggi yaram bi mu leen di dumaa ba déwén ngir xasida gi leen romb, Jaalibatul Maraaxib. Te bu fekkee kat daa amaat ko fa jaar ku mel ni yéen yoraat ko, ñu yeesalaat yërmande ji ba at ma ca topp. Ñu mën koo jàng ci quartier bii, mën koo jàng ci génn kër nga ci yeewoo. Loolu lu la ko may? Tawféex sëriñ bi rek, mënoon nañ cee bañ a jot. Xanaa yëgoo ni Shakuru Rafi, Shakuru Rafi xasida la. Ah, sëñ Tuubaa ni ci bind tam laa ko gisee. Sëñ Tuubaa moo ne képp ku ko jàng ba àggal, ñu jéggal la say bàkkaar, mel ni dafa too bàkkaar. Ku ko mokkal, ñu dammal la sa xalima ak bàkkaar. Kon nañ ko jéem a mokkal. Mina lawhil mahfuuz xasida la. Boo demee ci téere sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana moo nettali, nee na man nii la sëñ Tuubaa yónnee woolu ma. Fekk na booba maa ngi doon xalaat su ma duggee ci bàmmeel nan laay tontu ñaari malaaka yi laajte. Dama doon wut ay wooy di ko jéem a defar ngir su ma duggee ci bàmmeel tontu. Sëñ Bàmba yebal ndaw ni ko neen Mouhamad Lamine Diop la ñëw. Fekk boobu mu ngi taw, mu mel ni dafa tontu sama xel. Ba ma ñëwee mu jox ma xasida gi, mais bu ngeen duggee ci bàmmeel, lii mooy seen tontu ci bàmmeel. Ku ko mokkal, ñiy laaj ci bàmmeel dina def dara. Loolu ñu am ci accès. Boo demee ci marché bi man ko am. Ah, li nu sëñ Tuubaa yombal la bari. Jëf bul xuloo di ñoddi sa xol di ko jëme ci bëgg Yàlla ak yenant bi ak di la xamal xam-xam yu faat, nga mën koo am léegi ci marché bi di ko jàng. Moom jëf bul xuloo. Muqaddamatul Amdaax, sëñ Tuubaa nii waxuma xasida gi, mais boo ko doon jàng ba àgg ci yubashirukal baaqi bi xatti karamatan wa in kuntu an abdi madinati za nayi, bayit boobu rek nga yem fa. Néewu jullit bi ñu la tàggee nga yéene ko àjjana, boo ko jàngalee suñu borom jéggal. Moo moom sëñ Tuubaa moo ni xasida ak Muqaddamatul Amdaax, Jazbul Qulub, ak Mawaahibu Naafi, ñetti xasaa yi dëgg nii yoo xam ni ñetti fas lañu. Bépp jëmm ju ko war te wàccoo ko, gawar bu ko war te wàccoo ko, dinañ daw ak yow ba biir àjjana, jëmbee la ci biir àjjana, doo fa génn. Sunu bàyyi xaalis sëy, yéen ñëpp xam ngeen eeram, dinañ koy jàng ci asiru ma al abraar yi. Dafa am bis, nee na moom ak ñenn ci mbokk yi ñu nekk ci genn kees di jàng ay xasaay yi, nekkee sëñ Tuubaa leen di déglu. Ñuy jàng ba mu yàgg, sëñ bi fëgg fëgg ci peru sàkket, daal ni: "Ana ñooñu, ana ñooñu?" Sëñ xaalis sëy nee na ma ne ko: "Ñun la." Mu ni: "Ñun la." Dafay dolli laaj: "Yéen ñan?" Nee na ma ne ko: "Xaali sëy sa mos." Sëñ bi ni: "Ak kan?" Ma ne ko: "Sëñ Ahmadou Touré Kamado." Mu ni: "Ak kan?" Ma ne ko: "Sëñ Ahmad Tasrif Sugu." Mu ni: "Ak kan?" Ma ne ko: "Ak sëñ Mouhamad Lamine Gaye Firdaws." Ma daal di muñ ni baax na. Te nee na ñun ñeent ñi nga fa nekkoon di jàng. Foofa la ma noppee laajal dara. Ñu ma wiiri leen ci ginnaaw, ñëw jige ma, ma wax leen li ngeen doon jàng fi ma toll. Ba ñu wiiree ba ñëw jekk ci sëñ bi, sëñ bi ni: "Li ngeen doon jàng muy xasaayid bi, man Ahmadu maa ko bind. Man mi ko bind maa ngi mel ni njanaaw." Ni njanaaw mooy picc bu mag. Yéen ñi ko doon jàng, yéen a ngi mel ni yéen ay laaf yi. Ña koy déglu di ca bég, di ca def seen alal, ñooy dunq yi.
Daal di ndax njanaaw mën naa naaw bàyyi ay dunqam ak i laafam? Ñu ni ko déedéet Mbàkke. Mu ni sax leen ci di ko jàng, su ma naawee jëm àjjana yóbbaale leen. Ci xasida la ko wax. Am na bis ñuy jàng xasida, sëñ Bàmba di ko déglul boppam ci kër gi, sëñ Masamba jiite kuréel. Ñu koy jàng ba mu yàgg, sëriñ bi mel ni ku ne ci xaal. Ni Masamba, mu ni ko Mbàkke, mu ni neel fere yi ni ñuy jàngi xasida yi neex na ma man Ahmadu. Sëñ Masamba ni ñokket ni alhamdulilah, sëriñ bi nee na ni ñu koy jànge neex na ko. Taalibe yi fere yi gën a def Pastef di jàngaat ba mu yàgg, mu ni Masamba nee leen seen njàng mi neex na Seyduna Muhammad, mu ngi toog di leen déglu. Mu ni nee na neex na Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, mu ngi leen di déglu. Ñuy gën a tolli seen Pastef. Sëñ bi dellu ni ko Masamba, mu ni Mbàkke, mu nee leen neex na muxarraboon yi wër Yàlla sunu borom, malaaka yi nee ñu ngi déglu. Ñuy dolliwaat Pastef, sëñ bi nee leen neex na azza wa jalla, Yàlla ak leen di teew. Ñuy jàng ba mu yàgg, mu ni Masamba nee leen su leen neexee su leen naqaree dinañ tàbbi àjjana. Loolu xasida ko provoqué. Am na ci bis ñuy jàng xasaa yi ci njaarim, mel ni sëriñ bi dafa génn fii tey wetu gaar bi nekk, booba jamono dara néew fa, foofa daa meloon ni benn ndànd fooy fooy. Sëñ Tuubaa waaxu dem foofa guddi, mu ngi kaalawu kaala goo xam ni dara feeñul ci moom nag, neexut a xàmmee, dafa muur. Ñëw ba foofa, mu fekk fa ñetti naar yi toog mel ni ñuy wàgga. Sëñ bi di asalaamu aleykum, ñu ne wa aleykum salaam. Mu damay laaj kër sëñ Tuubaa ku ma ci mën a yóbbu. Pourtant moom moo génn di laajte këram, xaal la nekk. Mu ni damay laaj kër sëriñ bi kan moo ma ci mën a yóbbu ci yéen. Benn naar bi ni ko ah, man de soo mënee xaar ba ma attaaya ba pare dinaa la fa yóbbu. Keneen ki ci des ni ko man de soo mënee xaar ba ma naan sama kaas ba noppi dinaa la yóbbu. Kenn ki ni ko su la neexee ma yóbbu la léegi. Sëñ bi ni tekk ni sunu borom ne ni ngeen ma tontoo ku ne ci la lay faye. Sunu borom nee na ni ngeen ma tontoo ku ne sa tontin ci la lay faye. Yow mi wax ni da ngay bàyyi ba àggale sa attaaya yóbbu ma, sunu borom nee na jéggal na la, toppatu la dara, foo dee mu yóbbu la àjjana. Yow mi wax ni da ngay bàyyi ba naan sa kaas door maa yóbbu kër sëriñ bi, sunu borom nee na toppatu la dara, jéggal na la. Sunu borom nee na jéggal na sa baay, jéggal sa ndey, ku ci dee mu yóbbu ko àjjana. Yow mi ma wax nañ dem léegi nga war na kër sëriñ bi, taxawloo woo ma fenn, sunu borom nee na jéggal na la, jéggal na sa ndey, jéggal sa baay, jéggal sa askanu ndey, jéggal sa askanu baay. Xasida lu nekk la mën a indi. Nanu ko fonk. Fonk ko nag bokkut ak yii commencé xew. Xam nga mooy yan? Jàngal ko mooy katub Yàlla boo xam caaxaan képp ca la nekk. Nit day xam li mu am, valoriser ko. Waaye koo xam ni xamul dara lu xew ci mbirum diine, ñuru ko sax, nga bëgg lu ko neex ak weccet yu mu la jox, taxaw di yëkkati afil sutóor yi mu lay wax eh non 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 non, ne dérangez pas nag. Gaa yaa ngi koy def pour weccet mu ci am. Am na ci Xaadim Géey laa ko dégg, jàngkat moo ko wax, te lii télé la, mën naa génn. Xaadim Géey ma ko wax. Am na ku def concert musique fii, nee na génn yi dem jàngkat di ko daal di yëkkati xasaay yi, concert la doon def. Xaadim Géey ma ko wax de, nee na concert musique la doon def, génn yi dem am ko daal di yëkkati xasaay yi, ba kooka ni ko damay rus bu ko yëkkati fii, bàyyi bu ma dugg ci kër gi. Te am na lii Xaadim Géey ma ko nettali, te mën na koo seetaan ndax man du ma wax lu ma leer. Kon nañu jox war ma xasaay yi. Mbir mu mu doon war na moo la ciy jariñ. Loo xam ne sëñ Tuubaa ko bind te nee na ci sama jëmm laa koy jël di leen ko jox. Daal di bu ëllëgee xasaay yi loo ci amoon moo lay ràmmu ëllëg. Am na yu wax ko sëñ Fallou, sëñ Mourou Moustapha, ku nekk li nga am ci xasaay yi indi ko, ku ne indi lu mat ay gaal, mu ni ëllëg na ngeen ko foog, ku ne li nga ci amoon moo lay ràmm ca sunu borom. Yow nga mën koo am sa biir néeg, nar koo jox kuy caaxaan, ku ci xamul dara, ak musicien bu jub ñu la koy jàngal, loolu du yoon, loolu du yoon. Dañ ko fonk te wormaal xasaay yi, bañ di ko lem tam, lem xasida, tilimal ko, def sa poosu pantalon, booy dugg ci kaar yi dugg ak moom ci bis yi fa ne xasida yi day dem ba mujj gi day tilim sax, loolu ñaaw na. Xasaay yi da nga koy teg sa néeg, comme mbirum nawaafil la, da nga ci wut aw yoon, teg ko sa néeg, yow ak Yàlla, yow ak Yonent bi, yow ak Serigne Touba, teg ko sa néeg di ci xot sotti gëtt yi gën a neex, wutal koy waxtu di ko jàng. Noonu la ñu war maa xasaay. Waaye mbedd ak fa la neex, terrain yeeg ko fa ne nga yor fa xasida, kooku doo di nga yéex a jariñ ci xasida, fekk yow la. Man xasaay dañ koy wormaal te fonk ko lool, ndax lépp ngi ci biir xasaay. Maam Cheikh Ibrahima Fall mii ñu tudd léegi, moom de wax na ni Ah doom, su fekkoon am naa jot gi lool, kon damay tax ko xasida raaya di ko jàng. Waaye nag jot gi laa amatul, ndax fu ma toll maa ngi ci liggéeyal sëñ Bamba. Daal ne waaye nag lu sëñ Bamba bi di jox lii, mokkal naa ko 40 guddi mu door koo bind. Ku fonkoon xasaay bi la. Njabootam mu fonk loo leen ko ñu koy jàng. Xam ngeen sëñ Mor Ndiaye tomb deel, 1000 maraaxib da daan jàng. Sëñ Mor Ndiaye tomb deel, kooku kenn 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 ku ko umpale amul woon ci kër maam Cheikh Ibra. Yàlla dem na sax mayu ko doom, amul leer, amul doom. Sëñ Malick Ndiaye la jël def ko doomam, def ko doomu ruwam. Moom bi muy wàcc liggéey dañuy bisu talaata ëllëg rafet naa, xool leen ma ci weeru olof ndax rafet na. Ñu ne waaw, rafet na kay Njaay. Mu ne kon baax na, bu tàkkusaanee ma dem fekki maam Cheikh Ibra, damaa bëgg a génn àdduna. Sëñ Mor Ndiaye tomb deel, mag ñi foofu lañ nekkoon. Te xool leen maam Cheikh Ibra Fall ñi ko daroon ci ngeen bëgg nu wax ci. Xanaa xamoo kooku ku bëgg a am dëgg dëgg sëñ Tuubaa faaw nga def ko sa xol bi. Cheikh bi boo ko ci def doo am dara sëñ Tuubaa, man naa la ko wax. Maam Cheikh Ibra Fall, boo bëggee am ci sëriñ bi rek def ko sa xol bi, ndax dafa war sax murit bu mu doon, ndax li mu liggéeyal sëriñ Tuubaa, li mu daj ci sëñ Tuubaa. Keroog bi ñu jàppee sëriñ bi génne ko ci Sénégal, lu ne dégg na ko, waaye am na lu mu waxoon de. Nee na ah doom, wax ngeen dëgg, lépp ak man a man la ñuy tuumaal, lépp man la, waaye doom nangu naa de. Tey jii bi mu mettee sëñ Bamba génn ci dëkk bi, tuumaal nañ ma, nañ ma lépp man la dima téyal, waaye doom nangu naa. Ndax mbir ku ci dugg ragal ci tuuma ak gàcce, ah doom doo am ndam, seeboo nga bàyyi. Gor day ñi ne tuuma. Daal ni bi may ñëw sunu borom ñaar la si la ma sédd. Maa ko ni bala maa dil siwaat di wane sëñ Bamba, danga may gàddul ñaar yuy dolli sama daraja. Mu jox ma ñaar yi gën a gaaw ci yóbbu góor yàlla ca sunu borom, mooy toog yi ndab di joxe ak ñime tuuma, ñu lay tuumaal te du dëgg nga muñ ko te yàlla tax. Nee na ñaar yi ci laa demee. Daal ni doom nee ngeen ni lépp ak man a, waaw lépp ak man a, waaye jamono ngi ñëw sëñ Bamba dina delsi, yëf yi dina yaatu, làmp yi dina tàkk, bunt yëpp ubbi, ñëpp riir dem ci Bamba ci. Dinañ taxawaat lépp ak man a doom, mu metti leen du ko mën a faj, lépp man lay doon ba ëllëg. Keroog bi sëñ Bamba wàccee ba ñu jël junjung yëpp fii, daal di jëf jël, daal di Seex Faal lépp ak yow a Faal, mu reetaan ne ah sëñ Bamba kore baat biñ ma xase woon démb lañ may tàgge tey, démb aw xas la woon, tey aw tàgg la, lépp ak man a doom, lépp ak man a. Moo tax kooku muy bu ne dafa war am warteef ci yow nga bëgg maam Cheikh Fall. Ndax sëñ Tuubaa noonu na ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir li ma ko bëgg, wala ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir li mu ma bëgg, wala ngeen bëgg Ibrahima Fall ngir bëgg maa bëgg. Xooleen ñetti bëgg yooyu, ngir li ma bëgg, kon sëñ Tuubaa assuré na maam Cheikh Fall ak bëggam. Ngir li ma ko bëgg, ko ndeke sëñ Tuubaa da koo bëgg. Ngir bëgg maa bëgg, ndeke aw yoon la bu ñuy bëggee sëñ Tuubaa, aw yoon bu ñuy bëggee Cheikh Ahmadou Bamba.
Salaamaaleykum. Noo ngi ñaan ci barke Borom Tuuba ak Cheikh Ibra, ku fi teew yal na Yàlla sàngale sutura àddina ak àllaaxira.
Dañoo nekk ci délégation wala war a am feneen fu ñu jëm, ma may tënk rek ndax bis yu mel nii kenn du mën a xaabaabal ndax dañ koy bokk. Damay tënk tuuti ci maam Cheikh Ibra Fall rek lu mat 5 minutes jox leen su ko defee, ndax maa ngi demaat ci beneen jataay bu ñu may xaar fële ca jàmm gën. Waaw, dama leen a waxoon balaa Cheikh Diop Mbaye di jël ma njëkk ko ma ñëw waxtaan. Ma ni kon maam Cheikh Ibra Fall ak bëggam sëñ Tuubaa ko seere, bëgg a bëgg sëñ Tuubaa tam maam Cheikh Ibra Fall yoon la ci, ndax boo royee ci ni muy doxee rek di nga bëgg sëñ Tuubaa te bëggay affaire bi. Waaw, sëriñ son yi bu sama sëriñ moo ko daan nettali, sëriñ son yi bu Mbàkke sama yaakaar da daan yéemu ci maam Cheikh Ibra Fall Pastef. Nee na daf fi am benn jamonoy koor, sëriñ bi woolu ko mu ñëw. Bi muy ñëw mu ngi ànd ak sëñ Yaaram Mbay. Ba mu ñëwee nee na sëriñ bi di jàpp, maam Cheikh Ibra Fall di ko xool, sëriñ bi jàpp ba àggal, jël njàppit mi ndox mi mu jàppoo def ko ci lu mel ni këll, ne ko Ibra Fall, mu ni Mbàkke, mu ni ko boo demee bu ndogu jotee na nga ko barkeloo. Waaw, boo demee ci kër ga ba ndog jot na nga ko barkeloo. Njàppitam la ko jox moom sëñ Tuubaa, soo demee ba dog jot mën nga koo barkeloo. Nee na maam Cheikh Ibra Fall dénk ko sëñ Yaaram Mbay ni ko ah doom, ku yor ndoxum sëñ Bamba kenn waru laa jiitu, yaa ko yor, demal ca kanam.
Sëñ yaaram nee na ma yor koy dox ci kanam bu mu yàgg, mu ne hee hee, li may def wóorul di su ma la seetaanee ndoxum sëñ Bamba ba cat dugg ci nag, ñëwal ñu làngandoo ndax sama xel gën a dal. Nee na ñu làngandoo dend ñoom ñaar di dem ba mu yàgg, mu ne lii sax wóorul doom, xaaral ma naan ko balaa timis a jot, balaa cat di ci dugg. Nay daal di àgg suuf ni ko tuf naan ndox pour war la xër gi mu amoon ci sëñ Tuubaa. Gis ngeen la Sëriñ Tuubaa waxoon, dani sàllaaw yéen ñii ma topp, su ma joxoñoon baaraam ñu génn leen ca biti, ku ci ne booy génn bunt bi rek ngay xool jaar ci, ku ci ne bunt bi rek ngay xool moo sa yitte pour jaar ci. Mu ne Ibra Fall nag du def noonu. Ibra Fall du xool bunt bi, sama baaraam lay xool moom. Bu baaraam bi tolloog miir sax day fëtt miir bi, xam ne mën naa nekk jàll. Boobu pas-pas bu sore sore fa la maam Cheikh Ibra Fall nekkoon. Moo tax looloo ko may bis mu ni Ibrahima Thiam, mu ni ko Fall, mu ni ko Yàlla tëgg na làmbi boppam bisu àjjuma. Ibrahima mu ni Fall, sëñ Ibrahima Thiam def naag maam Cheikh Ibra Fall 40 ans. 1880 la gane àdduna, 1890 bu amee 10 at lañ ko jox maam Cheikh Ibra Fall, mu nekk ak moom ba 1930 la Cheikh Ibra Fall génn àdduna le 3 juin. Kon lu mu la wax wér na. Te man maa déggee ci moom nag, maa ngi cassette bu mu def 1988, làmmeñam sama nopp, dégguma ci kenn. Sëñ Ibrahima Thiam mu ni Ibrahima, mu ni ko Faal, mu ni ko Yàlla tëgg na làmbam bisu àjjuma, làmb ja xumb loolu ca bisu gaawu ba, mooy samedi. Ni ko ah doom, dibéer ja dimanche ca la làmb ja tas. Ibrahima Thiam ni teg, mu ni ko dooma laaj bi mu tasee ko daan. Mu ni ko Faal ko daan. Mu ni ko nañ ko bàyyi wax ko du ay teggin, waaye li wér te wóor, bi làmb ji tasee, Yàlla mi ko tëggoon woo na ma ñetti yoon ca géew ba gërëm ma. Yenentu Yàlla Muhammad woo na ma ñetti yoon ca géew ba gërëm ma. Cheikh Ahmad Bamba woo na ma ñetti yoon ca géew ba gërëm ma. Ibrahima, keroog laa raw bët raw xel, keroog laa raw bët raw xel. Moo tax ñii di làmbatu di calculer ci téere bi boo ñu teey ci mbiram duñ ko xam. Ëllëg nit du jéggi te jaaroo ci Cheikh Ibrahima, loolu moo xam naa ci dara. Ëllëg nit du dem fenn ci Sëñ Tuubaa te jaaroo ci moom. Loolu la Yàlla dogal, mooy buntu yoon. Kon ñiy làmbatu ak bëgg ko nattale ci mbirum téere, Sëriñ Tuubaa këram dafa am may bu nekk ci téere ak lu ci néew bu mat a bàyyi xel. Am nañu am may goog gisoo leen ci téere, mënoo jàng ba xam. Ñun ñëpp Sëñ Muntaxaa lu gën a jege Sëñ Tuubaa, ndax mooy Sëñ Tuubaa. Wax na ko fii ngeen di dégg, nee na am na xam-xam yooyu fii la nekk, am yoo xam fee, ñooñu borom yi jagle la, ñu bàyyi seen jagle. Wax na ko ngeen di dégg, ah ñooñu borom jagle la, ñu bàyyi seen jagle. Loolu mooy dañoo am jagle ñoom. Kee toog maamam sëñ Moodu Maamun borom jagle la, te sëñ Tuubaa ko yar, bokk na ci Muhammad yi mu yar ci biir keesam. Sëñ Tuubaa génn ni ku may attaayaal te bañ a am bàkkaar laa bëgg, ku may attaayaal warga wi te bu mu am bàkkaar. Ñépp xoolante ni ah man de wóoru ma xam naa bàkkaaram ji, ñemewu ma ko sax ndax bàkkaar daa sew. Ko ne toog lu yàgg kenn laalu ko, sëñ bi génn, da ngeen ko defulul la. Ñu ne Mbàkke kat li ñu ci waxat noonu jaaxal, da nga ni ki koy def bu mu am bàkkaar. Muy xanaa Moodu Maamunum Seex Anta dafay nekkul, moom di amul bàkkaar, tooñul boromam, tooñul moromam. Mooy maam yi ñee moo jur sëñ Moodu Roqee mi maamam. Maamam jooju di borom Pastef ku jeex tàkk. Sëñ Moodu Roqee moom bala ngaa xam ne nga dem Tawféex moom, waaw, Pastef la ba jeex. Sëriñ Galas doomam la, sama xarit la. Waaw, sëñ Galas Mbàkke doomam la, sama xarit la, ak sëñ Làmp yëpp maa ko waxtaanal bu yàggul ca njaarim bi sax. Waaye buy joxe doom sax ngay jàngi ci réew yi naar yee, dalay wax ah bu fekkee boo daree jàngi daal dalay yàqal sa taalibe toog ga. Fii la mag ñi nekkoon. Kon dafa am lool, téere képp du la ko xamal, Yàlla koy may ay jaamam. Am na ñu mënta bind, mënuñoo liir, te aajo bu dugg seen nopp Yàlla ba boo xamewul da ngay lool. Buñ ko teg ci mbirum jàng naa téere rek c'est fini, mag mu wax ma weddi ko, ku koy def léegi nga yàqule tey ak ëllëg. Yàlla ko ne la am. Sëriñ Mor Janjar, maam Cheikh Rafa la ko defar. Wax naa keroog ni ak mayam àgg na ci 1960 la génn àdduna. Sëñ Mor Janjar jandeer xam nañ ko moom. Sëñ Abdoulaye Sëy taalibeem la, ponkal bi nekkoon fii ci kër Ndiaye Lo, daana wax fii li dalee Tëngéej yépp, su ma neexee jaamu Yàlla bi fi waaye def ma nangu. Sëñ Abdoulaye Sëy fii. Sëñ Alioune Kan Mbaaleen ci mbërëm yi la bokk. Sëriñ Mor Janjar 60 bi muy génn àdduna, dañu daa am ñu ma tëkku woon ni danañ dal sama kaw, maa ngi génn àdduna dafa bàyyi samay doom, te ko njaboot la, damay woo jël leen teeroo, yéen ñëpp laay jël ngeen ñëw seere.
Maa ngi jëm ci barzaq bàmmeel, wan leen ginnaaw, banaa fi njaboot bu tàkk. Waaye ñi ma tëkk, maa ngi wax sama njaboot ni fii ak 30 at ci bàmmeel, su sama benn doom faatoo, moo xam muy góor wala muy jigéen, benn doom bu ma fi bàyyi bu faatoo fekk ma barzaq, su leen neexee dagg leen seen kurus, su leen neexee xàcc leen ci man wuti beneen sëriñ, xam ne matuma leen sëriñ. Loolu du may assuré sa kanam mën naa nekk toog nit ne ko assuré naa la fii nangam du la dal, waaye sa ginnaaw maa ngi génn àdduna fan yu néew, doom bi ma fi bàyyi te njaboot loolu fii ak 30 at bu ci kenn faatoo na ngeen xàcc ci man, matuma sëriñ, garanti naa li kenn du faatu sama doom fii ak 30 ans la wax, 1960 ba 90, 30 ans la doom di door a faatu fekk ci. Sëñ Mor Dia Ndiaw dañ daan takk yeew, boo ñëwee mu ni yeewi leen ba fekk aajo. Sëñ Moussa Ka moo ni Sëriñ Mamar Dia moom jandeer saadix la, du ñar ci soowu Lamp Faal mbaa nit la. Sëriñ Mor Dia moom jandeer aalam la, jullit àqan la te murit saadix la. Donc beneen affaire la, fii la nekkoon. Waxuma la moom doom bi mu fi bàyyi am nga looyo. Sëñ Modou Dia Njar man mii ba may gone sama ndey yóbbu na ma ca boobu maa ngi jàng mu ñaanal te gis naa ko. Sëñ Xaala Dia ay jinne sax moom da fi miinante war ak ñoom bu baax di def la ngay def dafa dindi. Moo tax boo xamul xamul daa am góor gu baax koo xam ne dafa daan ñaanlu ci moom, góor gu baax. Yàlla wax lu ma wax. Góor gi nee na ma sama baay taalibe Seex al Islam la bàyyi Ñas. Mu ne waaye dama lay wax mag ñi ni ñu baaxee. Mu ne ma damaa nekk ndaw di tëdd guddi di xëy bëccëg, saa su ma téenee xool asamaan si day mel ni ay conteneurs yu wàcc sama bopp, ma téppati ko complètement nekkatu, ndax li may dikkal amul waxtu wu muy absenté, dama koy gis mu war lu wàcc sama bopp bu ma tiit jaxasoo. Lu ne ma koy wax sama baay tiit ci man, te sama baay mu xaddamu Seex al Islam la Baay Ñas. Nee na bi mu tiitee jaaxle, bis mu jël ma yóbbu ma ci sëñ Mor Jan bu Njaar, mais du ma ko fàtte mukk. Ñu ñëw sëñ Mor Jan Njaar daal may xool reetaan, dinañ ko fi bàyyi 3 fan. Góor gi nee na ma 3 fan laa fa def, mu xëy suba di ma mën naa koo faj waaye waruma koo faj, mën naa koo faj waaye du man maa ko war a faj. Daal ni sama baay yóbbu ko ci sëriñ Baay Ñas, ñaara ngi ma la koy wax, moom soit dina la ko fajal ndax man na ko, soit mu yebal la ci koo faj, koo faj. Su fekkee fajalu la ko dina la yebal ci koo faj, su fekkee nag yebalu la fenn dina la ko faj, waaye man waruma ko faj. Góor gi nee na ma sama baay jàpp ci man yóbbu ma Kaolack, bi ma ñëwee mu wax ko Baye Ñas, Baye Ñas daal di reetaan, dina fanaan ba suba. Nee na ba ñu fanaanee ba ca suba ga mu bind lettre, bind ko sëñ Fallou ni man waruma koo faj man tam, sëñ Fallou ko war a faj. Loolu la Seexul Islam wax ni sëñ Fallou ko war a faj. Mag ñi gis nga ni ñu baaxee woon, sëñ Fallou ko war a faj. Mais daal di may boole ak sëriñ Majju Njaay, xam ngeen ko, sëñ Babacar Njaay Jargaan, moom la ma boole keroog noonu yóbbu ci sëñ Fallou. Nee na bi ma ñëwee sëñ Fallou maa ngi ko fekk ci néeg boo xam ne baraak la, dañoo lay suuf si mu nooy ñëpp. Nee na ak xeesaay bég jib. Nee na ma dikk rek sama baay raam ñu ñëpp ñu nuyu ko, mu jox ko la bataaxal bi ko Baay Ñas bind. Nee sëñ Fallou jàng ko muñ, waaw sama rakk la sama xarit la, daal di reetaan, daal ni ngóor si kat la kii, ni ko waaw, ni waaw, daal di yónni ay ndaw nañ wutal saatu, nañ wutal lañ set ma wax ko. Daal li koy dikkal moom doy na waar di. Nee na sama baay ni ko li koy dikkal kay Mbàkke na tàggoog moom rek. Nee sëñ Fallou ni ko déedéet du tàggoog moom, da ngay bàyyi mu dànn ko rek di ko jariñ te bañ koo lor. Nee na daal di yónnee lañ set, bu mu ñëwee ñu tooyal sama bopp. Sëñ Fallou nee na bindalu ma xaatim, tariwuli saar, lañ set la wat sama kawar ba mu jeex tàkk rek, mun ma baax na. Nee na ma daan mel dañ maa roof nelaw, ma ne fay nelaw ba ci ëllëg sa laa yeewu. Nee na ba ma yeewoo gisatuma dara ci loolu, te ca laa doxi nii ba léegi, lu ma bëgg a ñaanal nit faj ci aajo, man xam naa ci dara. Góor googu xam naa ci dara, lu mu la bëgg a ñaanal faj ci aajo, wallaahi azim. Góor googu da nga toll ci bërëb mun la fan nga nekk, nga ni ko maa nga Allemagne, mun la maa ngi lay dugalal dara ci sa suufu lal, léegi jël ko nga ubbi sa suufu lal fekk ci lim la war a jox ci ñaan, mun la jox naa la ko te ne fii ci Dakar. Te nee na ma foofu la ko doon toppee pour wax la rek. Kon gis nga mag ñi ku xamul dara mu leen di sóoru. Sëñ Moussa Ka dani murid yi xam leen ni Babacar Sarr mag sóob la, ku nu wommat doo xam fu muy jaar. Yëngoom nga ak dalam nga léppay lasraar, tëggam ma ak tëbam ma léppay lanwaar. Gumba gu jébbal tum ngën gi njàccaar du ko ni fii ngay jaar, chauffeur ay yor baax. Naankat bu màndi du tàggoo ki bàkkaar, murid bu jeex ci Yàlla wala majjoob dootul bàkkaar de.
Kon ku nekk dañ la defal. Li am solo nag mooy la Sëñ Tuubaa waxoon, moom laay tëjee. Dañu kalaamal awliyaay lastu afhamu li ana nii ana ana wa hum humoo. Abdul Wadud ko xool sax dañu kalaamuhum iza dahaka ya balid fa qul kama qala zaki Abdul Wadud. Seen wax de bu la lëmee, bul weddi kenn gaañu, waxal la Abdul Wadud waxoon rek. Ñoom wàllu wi lañu, ñoom ñoom la, man man laa, mais kenn du weddi waayu Yàlla. Yàlla ñu Yàlla defal dégg ak topp. Sëriñ Amdi Moodu Mbenda Fall mi xalifa maam Cheikh Fall, Yàlla fi yàgg te wér, yàggal liggéeyal Cheikh Mamadou Muntaxa mi Cheikhul Khadim. Ñu ngi santaat bu baax, di jégalu kilifa yi ci toogaay bi, di ziyaare bu baax Sëriñ Ahmadul Badawi mële mu Sëñ Mouhamadul Mourtada kële moom. Sàllaaw jaamu Yàlla rek, topp topp ndigal yi, bàyyi tere yi, te jubal rek, te nekk ci lislaam wasalaam. Kon acte la posé, jëf. Léeg-léeg nga topp kilifa, wax jaay bari, théorie rek, pratique zéro. Doomi Sëñ Tuubaa ñoom pratique la ñu nekk, dañuy jëf rek teg acte noppi. Ñaare sax discours duñ ko def, dañuy yebal ko ñu jàngal, dina demal wax ak ñoom, ndax xam nañu yëf yi jëf la Yàlla fay. Kon wéy juróom jëf na loo xam ni àdduna bépp a ci teg bët, man koo seet. Nuru lool Yonent bi alayhi salaatu wasalaam, roy ko ci lépp ci sunna, jeex tàkk ci moom. Ñi ko miin sax bariwul lu muy sol grand ndax ni muy gën a nekk à l'aise rek, jekku ak julleem googu, naafilaam, téye kaamilam, jaamu Yàlla rek, fa la ma sa nekk, fa la teg njaboot. Kon taw féex doomam teew fi, ñu ngi koy ziyaara bu baax. Ñu ngi sant dëkkandoo yëpp, di baalu ñëpp àq, di baal ñëpp, di sant délégation bi ñëw. Xëy na délégation municipale la, ñu leen di jéggalu bu baax ci xat-xat bi, danoo nekk ci yeneen yitte rek te am yéene ci bis bi. Yàlla Yàlla faj aajo yi képp ko fi teew.